Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa inni u'iizuha bika wa zurriyataha mina sheytaani rajim. Rabbi auzu bika min hamazati shayatini wa auzu bika rabbi an yahduruni. Sadid lisaani nawir janaani safi amaan wa zid baraay. Waaw, mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, seen mbokkum taalibe Mouhamed Bachir Cissé, Baye Fallou Cheikh Aziz Abo, moo ñëwaat ak yéen ci talaatay Cheikh Ibrahima Fall ci seen juróomi meelu numéro. Mu mel ni nag ñoo ngi nuyu kull koo xam ne rek yaa ngi dégg sunu kàddu, waaye di tàmbalee ci nuyoo bi Cheikh Muntaxal Bachir, di ñaan sunu borom yàggal fi lool tam wér. Waaye nag di siyaar bu baax Cheikh Moustapha moom Cheikh Sidil Maxtaar, waaye sëñ Ahmadou Maxtaar, waaye di siyaar sunu buntu ci ñoom di Alaaji Aziz Abo, Baye Fall Serigne Bara, xidmatul xaddim, maam daam yaa bëri njëriñ. Waaye ñoo ngi siyaar bu baax nag Babil Mouridine, sëñ Cheikh Jëmb Fall, di ñaan sunu borom yàggal fi lool tam wér. Waaye di jaaree ci sunu buntu ci ñoom muy Serigne Mor Momar Talla Fall, moom Serigne Cheikh, moom Serigne Saliou saa biige borom nelaw yi. Mu mel ni nag dañoo aadoo bu nu agsee ci jotaay bi ñu ubbeekoo sunu baay bu baax bi, sunu baay Jamil, mu léemu ñu jotaay bi, ñu wéyal li jëm ci liggéey bi. Baay Jamil, bisimilah.
Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillah.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Awnaka yaa muhin wa bika nastahin. Laa hawla wala quwwata illa billahi aliyyil azim. Subhaana man yaf'alu maa yasaa'u fii maa yasaa'u wa lahul insaa'u. Mbokk yi jàkkaarloo ci Touba TV ci réew mi ak ci génn réew mi, ñu leen di nuyu, nuyu islaam, di siyaar ñëpp, di wér santaat Sëriñ Touba, di sant Cheikh Ibrahima Fall Baabul Muridiin, Baabul Muridiin wa Muridaat. Di nuyu ñëpp ñi nga xam ne daal ñu ngi bàyyi xel Touba TV ci góor ak jigéen, mag ak ndaw. Di nuyu itam Bas, maa ngi nuyu baax la ziar.
Ngay fay.
Di nuyu itam sëñ Aziz Abo borom Touba yu bëri.
Ndeysaan.
Yàlla guddal fanam.
Amin.
Dafa ko wéram ak ay wéram.
Amin.
Ak mbooleem kilifa yi ñëpp. Seet gaay baax ñi nga dalal tam tey. Ku mel ni defe naa sëñ Modou Fall.
Sëñ Modou Ndiaye.
Sëñ Modou Ndiaye, sëñ Modou Ndiaye.
Sëñ Baye Abba.
Waaw, sëñ Modou Diop. Waaw, sëñ Modou Diop, baax a baax. Kan mooy Mbaye Abba?
Sëñ Baye Abba, waaw.
Sëñ Mbaye Abba, ñu ngi
Ndeysaan, ndeysaan. Sëñ Xaadim.
Sëñ Xaadim.
Ak sëñ Fallou.
Sëñ Fallou.
Ndeysaan.
Ñu ngi ziar bu baax a baax. Ziar soxna si nga xam moom sëñ Modou ñoo ànd.
Waaw, soxna sunu yaay Nogay. Ndeysaan, ndeysaan.
Ziar bu baax a baax, ndeysaan.
Ndeysaan.
Ziar sunu caméraman yu baax ku mel ni baax Cheikh bi nga xëy ni caméra bi yëpp, caméra bi yëpp mooy seen
njiit. Ndeysaan.
Ñaan tam Mansour naa di jaay naa borom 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 borom.
Jekk baylaat. Ndeysaan.
Kon daal di jégalu ñëpp tam, ndax xam naa jataay bi xaw naa kii. Waaye di nuyu ñëpp, ziar ñëpp. Fas yéene tàmbali bismillahi rahmaani rahim. Jeexal ci alhamdulillahi rabbil alamin, incha Allah, jërëjëf.
Waaw, di siyaar bu baax nag Alaaji Mbàkke yu fay, di ñaan suñu borom defal ko tawféex biir ak biti, barke Cheikhul Khadim. Waaye sëñ Cheikh Balla Samb, waaye sëñ Mbàkke Mbooj, sëñ Jibril Ndaw ak mboolem technique bi yëpp ñoo ngi leen di siyaar. Waaye di siyaar bu baax nag directeur port autonome de Dakar ak mbooleem koo xam ne rek mi ngi ànd ak moom liggéey bi, waa port yëpp ñoo ngi leen di siyaar. Waaye nag tey di beral nuyoo sunu jëwrin sëñ Seydou Diagne, waaye sëñ Lidi ñoo ngi lay siyaar. Waaye kuréelu Baye Fall port yëpp ñoo ngi leen di siyaar nag. Di ñaan koor gi nag ñu dugg ci bisimilahi rahmaani rahim, àggale ko ci alhamdulilahi rabbil alamin. Lépp luñ ci jëf yàlla nu ko sëriñ bi nangul, yàlla buñ ci xiif xiifu neen, yàlla buñ ci mar maru neen, waaye lépp lu ci nar a yàqu rek yàlla na ko sëriñ bi defar, barke Cheikhul Khadim. Mu mel nag ñu daloo jëmm joo xam ne jàmbaar la loolu nag, di tout tànk, di sëñ Modou Diop, di jëmm joo xam ne wax dëgg yàlla borom xam-xam la. Kon sëñ Modou, nga nuyoo mbokk taalibe bi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله وهو الرحمن وهو الرحيم قائد الأمان. الحمد لله على الإسلام مع الشفيع عليه وعلى سيدنا محمد خير الورى من قاد لي خدمته وسورا.
Portable fu mu ko teg.
Sëriñ Bassirou Cissé, ñu ngi lay nuyu, di jox sa wàccuwaay, di la gërëm, di la ñaanal jàmm. Di nuyu suñu baay, suñu waajur, suñu kilifa, suñu royuwaay, Baye
Jaañ.
Baye Jamil Diagne ak mboolem ñi fi teew ñëpp, suñu mbokk Baye Fall yu baax yi. Moom daal ñoo ngi leen ziar, di leen bu baax a baax, di jégalu ci tuub. Su xaw a xat daal, dañuy nuyu ñëpp rek, di nuyu soxna Nogaye Ndiaye mi
Waaw, macha Allah, sëñ Modou, mu mel ni nag ba tey dañ fay dalal jàmbaar joo xam ne maanaam jàmbaar yi Serigne Modou Abdoulaye Fall Ndar la, waaye nag Serigne Laat Fall di koo xam ne nag kenn la ci ñun, ndax yaakaar naa dañuy wax ne maanaam uude lu mu wax ci bëy bu feebar rek dañ naan der baa tax, waaye ñun ak moom benn lañ, muy sëñ Mbaye Abba. Mu mel ni nag da ngay nuyoo mbokk taalibe yi, waaye yow sëb nuyoo nag dama bëgg mu doon loo xam ne tur Yàlla lay doon. Waaw, bu ko defee plateau bi xaw a kii tuuti, ndax gars yi dañoo xaw a sedd. Bu ko defee ñu ubbee kooku ci koor gi, waxtaanee ndog yi ak i tamit fii ci Cheikh Ibra jaar ak lépp rek, incha Allah. Sëñ Mbaye, bisimilah.
Ci Yàlla la ilaha illallah, la ilaha illallah Faal.
Ndeysaan.
Ci Yàlla la ilaha illallah, Yàlla la ilaha illallah Faal.
Ay waay.
Cheikh Ibra Faal, la ilaha illallah, la ilaha illallah Faal njaga, la ilaha Faal illallah, la ilaha illallah Faal. Cheikh Ibra Faal, yow yaa nu ginde. La ilaha illallah Faal.
Ce.
La ilaha illallah.
Ay waay.
La ilaha illallah Faal. Cheikh Ibra Faal, yow yaay genn góor ma borom Faal doy borom maam Soro Faal yaa man borom doy nga noo Faal, doy nga noo Cheikh Ibra Faal, Faal njëkk yaaram doy nga noo la ilaha illallah yow Faal Cheikh Ibra Faal, la ilaha Faal illallah. La ilaha illallah Faal.
Ndeysaan.
La ilaha illallah, la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu taala alayhi wa sallam. La ilaha illallah, la ilaha illallah, Rabbana la ilaha illallah. La ilaha illallah Faal.
Ce.
La ilaha illallah, Allah, la ilaha illallah Faal. Li aj na Makka Faal, julee nab neew, tudd na doomu waa kër maam Cheikh Ibra Faal.
Ndeysaan.
Ah, ñu ngi nuyoo bu baax.
Gërë waay.
Jëwriñ Basiiru.
Ndeysaan.
Di ñaan sunu xalifa général, sunu borom yàggal ko fi te wéral ko.
Amiin waay.
Muy Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké. Ba naal yi mu am yéene liggéeyal maam ju tedd ji, mu wéyale ko ci nu faw xa njortu.
Amiin, barke Cheikhul Khadim.
Noonu lañ koy ñaanalee sëñ Cheikh Fall jëmb ci taxawaay bu rafet bi mu am ci yoon wi, mu wéyale yéeneem yépp rek ci dooley maamam maam Cheikh Ibra Fall.
Amiin, barke Cheikhul Khadim.
Di siyaar sunu buntu ci waa kër maam Cheikh Ibra Fall, muy sëñ Abdou Lahad Fall, moom sëñ Modou Ablaye Fall Ndar, moom Cheikh Ablaye Fall Ndar, moom maam Cheikh Ibrahima Fall.
Ndeysaan.
Di ci jaaree di siyaar ay magam ak rakkam yépp rek waa Ndar Fall. Noonu la ñuy siyaaree waa jotaay bi, di am mbégte lool ci bokk giñ ko bokk ak sunu jëwriñ yu tedd yi ak sunu baay bi nga xam ne defe naa du benn du ñaar ma lay wax naan la dama ko bëgg lool.
Ndeysaan, ndeysaan.
Ndax damay teewlu saa su ne fi muy dugalee kàddoom, daanaka day indiwaat jotaay bi.
Ndeysaan.
Kon ñu ngi koy jox wàccuwaay, di ñaan suñu borom yàggal ko te wéral ko, ak sunu jëmm ju tedd jee nga xam ne moo fi teew tey war a def jotaay waxtaan wi.
Sëñ Modou.
Ñu ngi koy jox wàccuwaay, sëñ Modou.
Moom sëñ Saliou.
Waaw, moom sëñ Saliou. Kon Basirou, yow moom xam naa su ma lu ma wax ci yow rek wax naa ko sama bopp.
Ndeysaan, ndeysaan.
Di siyaar ñaari góor Yàlla yi ma àndal, muy sëñ Xaadim ak sëñ Fallou. Kon ñu ngi tuubaat, xanaa ñu tënkandi foofu ba keroog ñuy dellusi.
Nga jiite kuréel goo xam ne Jazbul Murit lañ koy wooyee.
Mu mel ni nag Sëriñ Laat moom Sëriñ Modou Abdoulaye dafa am liggéey boo xam ne dafa mel ni da koo teg sa loxo, mu jëm nag ci lu mel ni soxna si nga xam ne mooy soxna su mag sax, sunu yaay Seynabou Ndiaye. Loolu loo ñu ciy indil, sëñ Bay?
Waaw kay, liñ ciy jëkk wax rek mooy gën a sant, ndax ñun dañuy sàkkoo dox doxinu Baay Faal, te mu mel ni lépp mu ngi tënku ci déglu ndigal, waaye dëggal ko, jëfe ko. Kon dañuy ñaan sëriñ bi dimbali nu, womatal nu boppam, ba nu mën a tënku ci nu mu ko bëggee rek ñu defe ko ni.
Ndeysaan.
Waaw, Yàlla dogal nag liggéeyu maam Seynabou Ndiaye boobu, sëñ Modou Ablaye Fall Ndar, maanaam sëñ Saliou Mbacke jox ko ci ndigal, mu war koo wóyale li nga xam ne tey su ma ko doon misaal ni waa kër sëñ Basiru féetewoo sunu maam soxna Jaaratullaahi ma Mariama Bousso.
Yaa mu Bousso.
Tey mën na ne waa Ndar Fall muy waa kër sëñ Modou Ablaye, donte maam Seynabou Ndiaye ñëpp ko bokk, waaye foofu lañ ko jëmmal, ñëpp fekk si leen ànd ko ak ñoom. Mu mel ni bis bi nga xam ne dañ koy màggal sax maam Seynabou Ndiaye, sëñ Saliou Mbacke moo ci joxoon sëñ Modou Ablaye Fall ndigal, xamal ko ne ko kat du màggalu maam Seynabou Ndiaye, waaye soxna Seynabou Ndiaye mooy sant maam Jaara.
Laa ilaaha illallaah.
Waaw, soxna Seynabou Ndiaye mooy sant soxna Jaara.
Ndeysaan.
Yàlla dogal nag mu ne am na yéene fépp fu liggéeyub maam soxna Jaaratulaahi bi egg, ñu ko fay dégg, nañ fa dégg cantuk maam soxna Seynabou Ndiaye ci maam Jaara.
Ci biir maam Jaara, ndeysaan.
Waaw, looloo waral mbir yi yaatoo noonu ba sëriñ Abdou Lahad Fall moom sëñ Modou Ablaye jox ñu ndigal ne nag ni ko sëñ Muntaxa waxee rek, bu mu laal suuf.
Dëgg la waay.
Nan ci ne. Loolu moo nu ci bàyyi, waaye ci kàttanu sëriñ bi rek lañ ci nekkee. Yàlla dogal ñu àndaat ko ak góor yàlla yi nga xam ne mooy kuréelu Jëzbul Murid.
Jëzbul Murid.
Waaw, defe naa loolu am nga ci lu wér. Ñu gën koo leeral rek ngir ñu mën koo gën a bàyyi xel. Muy ñi ma yàlla booleel ñu ànd di liggéeyal sëriñ bi ci kuréelu sikkar si, waaye ci ak daayira bi, waaye ak kuréelu maam Seynabou Ndiaye yi bokkul.
Dëgg la.
Waaw, noonu la ñu àndaatee, waaye lépp rek doonaat lenn rek.
Doon lenn.
Waaw, xëy na am na ay pàcc yu wuute, waaye bu dajee day doonaat lenn. Waaw kay, di ñaan sëriñ bi dool ñu cee kàttanal.
Dëgg la waay.
Fekkuñu si ak yërmandeem ba ñu mën koo wóyale ca nam ko bëggee.
Màggalu maam Seynabou Ndiaye boobu, maanaam ci ban waxtu lañ koy takk lu ci ëpp?
Waaw kay, li ci ëpp nag dañuy jóge.